Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa jox Sëriñ Mouhamadul Moustapha radiallahu taala anhu ab junni. Cheikh Moustapha waxtaan ak sëñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu, mu ne ko delloo ko ko te jaay ko ko. Bi mu ñëwaatee moom Cheikh Moustapha, sëriñ bi ne ko xanaa da ngaa gisee ak Babacar, bul defati dara te diisoo woo ci ak moom. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag ku mënoon a diisoo la, amul lenn lu mu daan dugg wala mu di ko def te du ci waxtaan ak ñu bëri. Moo tax daana wax ne su ma juumee day ñu bëri daan juum. Am na xel yoo xam ne nag wilaaya la, wallahu ahlam. Am na ku mas a gént àdduna tukki, ba ñu ko waxee sëriñ bi xaadalahu laax mataloo, mu ne ndaxam moos am na gént musima mi Yàlla naroon a wàccee, bu ko wàccee woon bu àdduna tukkiwul itam fii fépp dana fi tukkee, waaye maa ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu teg ko sama jëmm te jaam ñi am jàmm. Cheikh Ahmadou Bamba nag loolu rek la fi nekkee woon, te mooy tinu jaam ñi ak ñaan suñ borom yërëm leen ak musiba bu nar a wàcc rek ñaan suñ borom teg ko ci kawam. Sëriñ bi li waral ñëpp bëgg ko ba mu gënal leen seen bopp, manees na koo xamee ci lii. Ba tey sellal gi mu sellal itam baraw ñëpp ci ak sellal, lii moo koy xamle, ndax narutoon a wax lenn ci loolu, laaj gi moo waral wax gi. Yu mel nii nag ci la dëkkoon bi muy nekk àdduna, ñu di ko gis ba tey lu mel noonu mi ngi koy def te moo ko wax, wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadalahu laax mataloo nee na jafeeg mbir yi dey maa ngi koy xamee ci bëri gu mu bëri fi man, ndax sama borom lu jafe rek la may jox, sama borom lu jafe rek la may jox. Wala yasuuqu lil xasiil, wala yasuuqu lil xasiil mujril qada wal gadari. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Moussa Halima radiallahu taala anhu moom Cheikh Ahmadou Bamba. Mu woo ko ci biir kees yi, sëriñ bi ñëw ba agsi fi mu nekk, jàpp ci ab loxoom jiitu mu topp ci ginnaawam. Wér na lool. Mbooleem li nga xamee ne mooy waxtaan yi waxtaan itam lu ci ëpp boo xoolee sëriñ bi bind na ko. Nam ko waxee nafaali xayri dalal ila axiri, loolu moo ko wax. Moom bu julliwul itam day janoog lépp lu am xelam nekk, waaye bu nekkee ci ak julli du gis lu dul lu jëm ci boromam. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaara lahoo, lii bokk na ci li nga xamee ne moom la fi bàyyi ginnaaw ak njabootam. Li mu fi bàyyi ci doom yu góor, kenn ku nekk amoon na lu mat 30,000 ci li mu fi bàyyi. Ñoom nag matoon nañu 12. Ñi mu fi bàyyi ci doom yu jigéen, kenn ku nekk amoon na 10,005, ñoom itam matoon nañu 14. Ba tey am na itam 5 million yu mu fi bàyyi, amoon lu mu ci ni sóoroon. Ñoom ñëpp maase nañu teg ci 2 million. Booba wax nañu ne bérigob gerte mi ngi jar 5 dërëm. Li mu fi bàyyi ci xaalisum ngal ak wurus wu ñu tëggul matoon na 7 bérigu ak 80 kilo ak 3. Li mu fi bàyyi ci wurusu ngalam wi ñuy takk mat na 7 bérigu ak 70 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci lami xaalis wax nañ ne matoon na 8 bérigu ak 30 kilo ak 8. Li mu fi bàyyi ci wurusu ndiisal xëy na du ñàkk ñu ko xam, mat na 1000 ngura. Ngura googu it xëy na du ñàkk ñu ko xam bu baax, waaye matoon na ko ak 177. Li mu fi bàyyi ci ay jëlla bi matoon nañu 68. Li mu fi bàyyi ci ay mbàjji ak i mat la, wax nañu ne ba ñu ko peesee mat na 10 bérigu ak 6 ak 70 kilo ak 9. Li mu fi bàyyi ci yérey góor matoon na 7 bérigu ak 30 kilo ak 7. Li mu fi bàyyi ci ay piis yu ñu ñëwul matoon na 50 bérigu ak 5 ak 20 kilo ak 9. Li mu fi bàyyi ci ay ndab matoon na 20 birigo ak 40 kilo ak 5. Li mu fa bàyyi ci ay satala matoon na 5 birigo ak 50 kilo. Ba tey bokk na ci li mu fi bàyyi ci koppi xudar, matoon na birigo ak 90 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci sondeel matoon na 10 birigo ak 4 ak 50 kilo ak 3. Li mu fi bàyyi ci ay baraada matoon na 4 birigo ak 90 kilo ak 8. Li mu fi bàyyi ci ay kafteer matoon na 42 kilo. Li mu fi bàyyi ci ay kaas mat na 2 birigo ak 50 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci ay kuddi weñ yu ñuy tàngale kafe mat na birigo ak 30 kilo. Li mu fi bàyyi ci saatu yu ñuy sottee xalima mat na 20 kilo ak 2. Li mu fi bàyyi ci pot yi ñuy diwoo, maanaam pot yi ñuy def warga, matoon na 2 birigo ak 1 kilo. Li mu fi bàyyi ci pot yi ñuy diwoo mel ne ay frotté matoon na 2 birigo ak 5 kilo. Li mu fi bàyyi ci café matoon na 20 birigo ak 9 ak 30 kilo ak 4. Li mu fi bàyyi ci warga matoon na 53 birigo ak 8 ak 80 kilo ak 3. Li mu fi bàyyi ci suukar mat na 42 birigo ak 90 kilo ak 5. Li mu fi bàyyi ci cuuraay matoon na 10 birigo ak 4 ak 20 kilo ak 4. Li mu fi bàyyi ci ceeb matoon na 60 birigo ak 2 ak 90 kilo ak 5. Wér na lool. Lii mooy li nga xamee ne moo nekkoon ci këru Njaaréem gi ci li ñu bind. Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu nee na Cheikh Ahmadou Bamba daana joxe ba mujj joxe gi nar ko yàqal ak jaamu Yàllaam, mu bàyyi ko. Loolu moo waral yii yëpp bari woon fa lool. Ba tey nag man de lii mi ngi may fàttali bayit wi mu wax ne: wasalati dunya liyal masaaliha wa bil masaalihi uinu zaaliha. Sëriñ bi alquran ak téere yi la jàppe woon lu mu moom, waaye yi ci des daana ci doxe doxin woo xam ne ku ko gis xam ne jàppewu ko lu mu moom. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu lax Maxtaar laxoo nee na suuf sépp suñ boroom a ko moom, waaye nag am na fu mbay gën a nangoo. Xasida ak Tuhfatul Awa, ku ko jàng danañu la jéggal bakkaru 70,000 at. Ku koy déglu bindal nañ ko tiyaabay 70,000 at. Li tax ñu di ko indiwaat nag daa am wuute ci waxee ni, waaye li ñuy xam moo di mën naa far bàkkaar rek. Su ko defee ñu xam ne suñu borom itam bu lay faral bàkkaar moo xam na mu koy fare. Kon na nuy moytu bàkkaar, te bu nu juumee ba def ko nuy jàng xasida gi ak xasida yëpp, ndax tuub dañ koo war a taqoo. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflihun. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu nee na aajoy murit fajoona ci di dox ci mbedd ba mu yàgg xelam dem ci aw bayit ci sama xasida yi, mu jàng ko, bayit wa dem aras jël siwaat faj xaajoom jooju. Loolu dañuy xamal bu baax ne xasida yëpp ña nga ca aras, dinu xamal ba tey màggoog mbindum sëriñ bi. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarlahu nee na àdduna fasu naaru góor la woo xam ne saa soo xëyee di ko yafal te doo ko war mukk. Wa mal xayaatu dunya illa mataaul quruur. Dunduk àdduna gi ci ak wor rek la jëm. Am na ku ma sa bindal Sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarlahu ab kaamil, bëgg bind ca kaw qul maa asalukum alayhi min ajrin, far bàyyi ko. Waaye ba mu ko joxee bay dem, sëriñ bi da koo jox loxo ne ko qul maa asalukum alayhi min ajrin. Nanuy xam ne wilaaya moo di jokkoog borom bi, te borom bi waxtu nekk muy xamle ne li nuy xalaat ak li nuy def lépp lay xam. Ki jëm ci moom tey sax ci moom itam noonu lu bari da koy xam ngir meloy ki mu sax da cee bokk xam lépp. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na ñett ba yiwuma ko kenn: sama xasida yi, sama doom yi, sama dëkk bi. Nee na ñett yi day bàyyiwuma ko kenn. Xëy na moo leen di sàmm la bëgg a wax, ndax yëg nañu nun ñu fi dëkk bu wér ne musiba yi dañu koy dégg rek ci réew yi, waaye duñu leen gis. Loolu doy na tegtal sëkk ak li mu wax ne Tuubaa xarasaha Allahu taala min kulli makruh wa maquuf ila axiri. Ba tey nee na xasida yi ay jëmm lañu. Ba tey nee na dañuy jañ di xëcce. Ba tey nee na dañuy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Ndegam ñooy wattu murid yi, murid yi duñu leen mën a saytu. Dina war ci ñoom nag moo di di leen wormaal bu wér.
Te xam ne ñooy li wuutu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci def ak dindi, ni mu ko leeral ci ay waxam ak i mbindam lu bari. Ba tey doomam yi di leen Yàlla subhanahu wa taala defal, kenn du ko sikk ku dul ku xamul dara. Bokk na ci fu ñu toll ci àdduna wala boog fu ñu toog ci àdduna, du ñu yëg kenn ku leen féete kaw ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ci képp koo gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala, yaa ko gën fa moom, te yaa war a dox itam digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu ala ma naqulun wakil, wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar loxo nee na bu ngeen bëggee tee jàng alquran wala xasida wala gépp ñaan gu baax, na ngeen jiital xasida ak astaghfirullah bihi. Man na 12 way, bari na lool lu may dégg ñu koy wax ci ay jagleem, waaye li ko sëriñ bi jiital doy na tegtal. Wallahu taala huwa ahlam. Kon mi nga foofu la ñu taxawee, xam naa ba suba ak jàmm incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.